Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen rek defal leen décortique série Duman. Tey mu yemook épisode 22 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni ki nga xam ni moo di Bousra, di jabaru Almaami, ba tey xamagul dëgg bi nga xam ni moom moo amoon ci diggante jëkkëram ak ki nga xam ni moo di jabaru Kéba, ci problème bi nga xam ni Kéba amoon na ko. Te ba tey rek mënul digérer li nga xam ni moom la jàpp ni jëkkëram daa tëddee woon rek jabaru Kéba. Loolu nag moo tax rek ba mu dem kër Nene, daal di koy dóor dóor yu méttee métti, traité ko nag lu nekk, ba tax Nene xam ni kon rek du Kéba moo nekkoon ak Tuuti ci guddi googu. Loolu nag lañu naan àdduna rek dara mënu fee nëbbu, ba tax nit ñi war di sax rek ci def lu baax ak lu leer loo xam ni bés bu ko nit ñi xamee rek doo ci am gàcce wala benn regret. Kon nag dëgg moo njëkk rek te dëgg moo mujj. Kon nag nañu sax bu baax a baax ci li nga xam ni moom mooy dëgg. Ñu jàll ci Almaami ak Tuuti. Ñoom nag mel na ni li nga xam ni moo jot a dox ci seen diggante da leen a rapproché, ndax Tuuti mel na ni li nga xam ni la nit ñi foog ci moom loolee dara amu ci, ndax gannaaw bi mu bëggee tëdd palaasu Nene, Almaami seedeel na ko ni ko nitu aljana nga, te ku xool doxalinam di nga xam ni moom Tuuti du nit ku bon. Xanaa kañ dadi rek boo yaroo ci mbedd ak ku yaru ci kër, loolee rek seen comportement du mën a yem. Waaye gis nañu ni xol bu rafet la yor, te xol nag mooy nit, ndax dañu naan l'habit ne fait pas la moine, teg ci l'apparence est souvent trompeuse. Te ñi nga xam ni ñoom ñoo mel ni Tuuti, ñoom ñoo bari ci réew mi, te dinañu nag lakk ñu baree bari ndax préjugés yi nga xam ni moom la ñuy def ci ñoom. Ñoom ñaar nag jël nañu dogal wax dëgg bi yépp, wax ki nga xam ni moo di Kéba ak Nene, ngir ñu xam lépp li nga xam ni moom moo xewoon ci guddi boobu. Ñu jàll ci Kéba ak Nene. Ñoom ñaar nag ku nekk ci ñoom yëg nga ni sa morom moo la tëddaloon, ba tax ku nekk laaj sa morom li waraloon rek ñu def lu ni mel. Ci la Nene waxee Kéba dëgg bi yépp, Kéba itam wax Nene dëgg bi yépp. Mu mel ni épisode 22 bi foofu rek lu ñu fay jàngale mooy dëggu, ndax ku nekk ci ñoom ñeent seex yi rek wax nga dëgg bi nga xam ni moom nga doon nëbb. Dëgg nag mooy li nga xam ni moom moo war a dox ci diggante yépp, ndax diggante boo xam ni rek dëgg lalu ko ci musiba rek lay mujjee, ndax du jóg ci ay jafe-jafe. Ñoom ñeent seex yi nag ku ci nekk wax nga li nga xam ni moom nga xam ci histoire bi. Mu mel ni léegi leer na nàññ ni Almaami ak Tuuti jotuñoo seq dara ci guddi googu. Waaye mel na ni li ñu njortoon te ñu waxoon ko ci épisode bi passé moom moo am ci diggante Almaami ak Tuuti, te mooy ñoom ñaar mën nañoo dem ba sëy dox ci seen diggante, ndax gis nañu ni Almaami commencé naa am cofeel ci Tuuti, ba tax mu xamal neen ni ko dama bëggoon rek nga may ma sa seex bi. Ñu jàll ci Tuuti. Moom nag mel na ni xam na bu baax kan mooy Aïda, ba tax mu ni Kéba na nga protéger Nene bu baax a baax. Mu mel ni bu ñu seetloo bu baax ki nga xam ni moo di Aïda moom mooy vrai mère réseau, ndax Tuuti mas naa nekk ci loxo mère réseau, te foofu rek la ko mën a xamee. Te gis nañu ki nga xam ni moo di Aïda mu wax Undu ni ko ci mère réseau rek laa lay yónni ngir mu tas sëyu Nene ak Kéba, ba tax Nene jot message boo xam ni mère réseau da ko ci tëkku naan ko rek dinaa tas sa sëy. Aïda rek nag moom moo am intérêt pour tas sëy boobu. Kon nag lii day gën a dëggal rek ni moom mooy mère réseau, ndax bu doon keneen la du am benn intérêt rek pour di tas sëy boobu. Waaye Nene taxaw na temm ngir jàmmaarloo ak ay noonam, ba tax mu dem ne day inscrire ngir nag jàng bëre. Nene nag li mu wax coach bi rek mooy, te muy lu am solo, xamal na ko ni rek làmb mooy sunu sport national te nit warul xeeb boppam, ndax coach bi dañu ko woon rek defal kung fu wala karaté. Nene ni ko kung fu nag yëfu chinois yi la, te karaté japonais yi ñoom ñoo ko moom. Làmb nag mooy li nga xam ni mooy sunu moomeelu réew, te loolu lay def. Loolu nag di lu am solo, ndax nit daa war a gëm boppam, fonk aada ak cosaanu réewam, ndax ku xeeb sa bopp rek nit ñi dañu lay daal di xeeb, waaye nag boo respecté sa bopp itam nit ñi daal di lay nawloo. Ñu jàll ci beneen séquence. Nene nag mel na ni entraînement yi da koo sonal, ba tax Kéba ni ko est-ce que doo bàyyi bëre. Waaye foofu dañu fay jàngee waat ni nit loo bëgg rek te muy dëgg ci yow da nga cee war a dem ba jeex, boo bëggee rek mu jariñ la. Te loolu la Nene def, ndax topp na ay entraînement wam ba léegi wóolu na boppam, ndax gis nañu ni bi ko yeneen mbër yi nga xam ni ñoo nekk ci salle ba ñu ko bëggee fexeel ba ñu songowee ak moom rek da leen a daan ci lu yomb. Ba tey digganteem ak Bousra lijjanti na ko ci lu amul benn problème, ndax bi ko Bousra karee rek ci yoonu Marché bi ngir bëggoon koo dóor, moom moo ko mujjee dóor ay dóor yu metti comme ni mu ko ko defee woon. Te yaakaar naa gannaaw loolu dootu ko kar naan da koy dóor wala sax fu mu ko séenati day mujjee daw. Ñu jeexal ak séquence bi nga xam ni moo dox ci diggante Aïda ak Bill. Aïda nag mel na ni fu ñu natt ak bandeem rek wala bëri pexeem weesu na ko, ndax gis nañu ni bi mu jéemee jéem mënul tas sëyu Kéba ak Nene, te nag jéem na jéem mënu ci dara. Dior Fall mi nga xam ni moo ko tegoon pression moom la daal di fexeel ba tax rek jamono ji moom Dior Fall mu nga tëdd rek ci lali hôpital ba, te loolee lépp ki nga xam ni moo di Aïda moom moo ko daal di waral. Loolu nag la ñu naan commissaire du bàyyi dóor. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.